Ñu dem indi suñu bos jàllale te itam ñu bëri, ndax dañoo gis ki nga xamante ni moo di le colonel de la gendarmerie à la retraite Sakoum Fati ak commissaire Keita génn ñu ni yéen seen loi bi li ko tax a jóg lenn kese la visé ñii di les FDS.
Man de du ma ne bu procureur doon def liggéeyam, daa war a woolu ñaari kilifa yooyu. Ndax ñun ñëpp li ñuy posé question mooy ñen ñoo rey xale yi doon manifesté wu. Comme que ñooñu ne génn nañ publiquement ne ñun suñu loi bi ñii la ñuy visé. Kon ñooñu li ñu bëgg a wax, su ma déggee war a tuuti, mooy ñooñu ñoo rey.
Waxuñ loolu de.
Ah, yow it liiroo texte yi yow tam.
Non, waxuñ loolu rek, baal ma.
Waaw, kon ñoom li ñu bëgg a wax mooy ñoom xam nañ ñi rey kon déjà. Te ñun ñëpp li ñu wax mooy ñun xamaguñ kan moo rey. Li wóor ba wóor daal mooy ay manifestation am na Sénégal 2021 ba 2023. Lu ëpp 80 bakkan ñàkk nañ ko ci. 80 bakkan yooyu ay sénégalais lañ, te am na ci parti bu ñu bokkoon. Ñun ñu ne 80 bakkan yooyu, pour fañ tëdd ñu mën a tàlli, pour seen njaboot mën a nekk en l'aise. Donte bakkan kenn mënu koo fàtte. Mais pour ñoom fañ tëdd ñu mën faa tàlli, seen njaboot gi ñu fi bàyyi mën a xam kan moo rey seen doom, ñu ne ñun fas yéene koo leeral. Ñoo ña audace daan ne loi bii ñu wote kat ñee la ñu visé, loolu gravité fokk takk weesu na ko. Kon man gëm naa ne procureur war na ci autosaisir, woo ñaari commandant yooyu, xuma ay commissaire lañ, laaj leen yan force de l'ordre ñoo rey xale yi. Ndax ñoom comme déjà xam nañ yan force de l'ordre ñoo ko rey. Leneen li ci toppaat, doon naa am kersa trop, maanaam 2022 bi ñu fi, 2023 bi ñu fi indi loi bi, ñu amoon ci beneen taxawaay budul bii ñu ci amee nii. Ndax nag soxna Ndack deux tardé assemblée. Kon loi bi ñun position bañ ci amoon yëpp fa la fekkoon. Président Ismaïla wax na ko léegi, bi ñu ko indi ñun ñoo ko soxla woon, ndax ñun la suñuy militant ne woon prison lu mat 2000 personnes, ñun la suñu candidat ne woon prison, ñun la suñu président parti ne woon prison. Te loolu lépp amoon teewul yàkkamtuwuñu woon li ñuy def dara. Dañoo posé woon ay question mu leer nañ, dañ ne li ñu dund ñun ñoo ko dund. Te bëri na ñuy wax tey, soxna Ndack ak Bamba, bi manifestation yi am, buñ massa woon benn nit bu gaañu, wa ilaa ñu gis leen ci kër benn famille victime, wala ñu gis leen ci kër benn famille martyr ku ci ñàkk bakkanam, bu ñu waxee ñun dañ leen déglu. Thierno Alassane Sall musa seeti ko blessé, musa jaaree ko faatu. Lim doon wax fi la ñu fekkoon mooy ñiy génn xale yi nañ ko bàyyi. Au lieu que mel ne ku manifestation bu xewee Sénégal ku génn la war rey.
Moom Thierno Alassane Sall.
Moo Thierno yàgg baax ak ñëpp loolu lañ doon wax.
Yàgg baax man. Honorable nag yaa ngi ci, xam nga yaa ngi dugal ay coup irrégulier. Bàyyi jàmm.
Bamba. Muy Thierno, muy yàgg baax ak Thierno.
Bàyyi yàgg baax.
Ñoom ñi woy opposant yëpp loolu lañ doon wax. Kon ñun suñ position bañ ci amoon ba léegi moom lañ am waat. Muy ñun dañoo gëm ni am na ci loo xam ne ku ko dundul mënoo koo xam. Ñun Yàlla daf ñu dimbale. Bis bu set ma wax ko sama plateau yi. Parce que li tax ma di ko wax mooy daf maa soge, daf maa marqué. Man damaa def semaine de la libération, dem ci kër famille victime yi, dem ci kër famille ñàkk seen bakkan, xool li ñuy dund. Pastef mën naa la limal seen militants yoo xamante ni li boo leen joxoon bit si Sénégal mënatuñoo wér. Ngir am nañ ay cicatrices yoo xamante ni kenn mëntu ko faj ci seen àdduna. Am nañ ci ñoo xam am nañ ay laago yoo xam ne mënatuñoo dox ci seen àdduna. Boo leen joxoon bit si Sénégal dox mënatuñ ko def. Am nañ ci ñoo xam ne boo leen joxoon bit si Sénégal mënatuñoo am doom. Ndax lii moo amoon ci commissariat yi, jàppale di la torturer, di la laal foo xamante ni yow say awra day yàqu, mënutoo am doom. Jàppale di la def ay loo xamante ni kenn mënu ko woon a imaginer. Comme que lii am na fi, ñun jot nañ koo dund, kon ñun ñoo am droit wax ci loi bi. Man ku mel ne Aliou Sané bu waxee dinaa ko déglu, mais ñëpp xam nañ ne moom day wax ci aqulaay taxalaam. Te bi ko Amadou Ba leeralee, bi plateau bi jeex, dégg nga ko waxatul loolu, leneen lay waxaat. Kon ñooñu bu ñu wax dañ leen déglu, dañu xam ne ñii dañoo xamul, bu ñu leen xamalee dinañ comprendre. Mais am na ci ñoo xamante dañuy wax pour jaxas Sénégalais yi, mais nag ñooñu waroon nañu am ngor gañ amoon woon 2022 bi xeex bi am. Nañ ca maandoo woon, ñu ko ne di ci maandoo noonu. Te xam ne ñun duñ trahir benn famille victime, duñ trahir benn famille martyr. Li ci war a leer bu soobee Yàlla dinañ ko leer te le deux soreetul.
Donc mën nañ jàpp ni loi bi dañ koy da ngeen ko voté foofu la ci Assemblée nationale le 2 incha Allah.
Ah, loolu mooy suñu tubaab murit la. Waaw, dinañ ko voté, dinañ ko jàllale. En même temps ma tontu ci li ki wax ne Ousmane Sonko moo ne bu jëree sax ñu abrogé ko ba ñoom ñu dem ci prison.
Ñëpp dellu ci kaso bi.
Ousmane Sonko bi mu wax loolu, da ngaa war a xam, da ngaa war a dellu si question lan moo tax mu wax ko. Nit moo jóg ne ko da ngeen a ragal dellu prison, xam ngeen nangam ak nangam. Mu wax ne mu jubloo tontu ne lu muy tiit amu ko moom. Comme ni nga ko yàgg di waxee, maanaam nañ perte nguur gi nay tay, comme di loolu mooy discours am. Mais teewul lu ci nekk xel lañ ciy demee. Am na ci loo xamante ni li nga wax ginnaaw yoon permettre ñu ko, kon mënuñ ko def. Li ci am solo, benn objectif lañ am ci loi bi mooy ñi rey xale yi nañ ko xam, ñi doon torturer, ñi doon manifester nañ leen xam.
Te loolu Sénégal yëpp ñoo am droit xam ko, ndax politique wërta tax ñu ci rey nit, politique wërta tax ñu ci blessé nit. Loolu war nañ koo def ngir ñun ñi fi nekk ci biir ëllëg ci biir, bu ñu ko defee ñu xam ne lii mooy conséquence bi. Ndax bu ñu ko defut ëllëg ci biir, tey ji ku bëgg a toog fi à fii mën nga génne force de l'ordre ñu rey la neex. Ndax boo amee ministre de l'intérieur bu mel ne Antoine Diome, ci ñàkk jomam, ci ñàkk dignité, ci ñàkk ngoram, loo ko def la mën na ko def. Loolu war nañ koo def ngir ñu mel ne ñoom Antoine Diome, teg leen ci digg projet bi, teg RTS mu wane projet bi, ñu xam ne lii ñu doon def nguur jëru ko.
Léegi honorable nag, sànq bu ne yaa ngi tudd Antoine nag, yow tam. Antoine Félix, waaw. Antoine kenn déggatu ko sax, Antoine. Café borom café Touba.
Loolu tax ma dafa fàttali nag ñàkk googu ñu ko ñàkk dégg, xaw ma daa def ay fay wax, xaw ma daa ñaan pour ñu fàtte ko, ma bëgg xam ne gàllaaj du jàpp.
Honorable, yaa ngi tooñ Antoine. Mais am na ku wax leneen, Cheikh Amadou Bamba, balaa ñuy continuer, di Juan Branco. Juan daal di nay addu ci génn ko àdduna Cheikh Khoureychi Ba, mu daal di ni: "Cheikh Khoureychi Ba, tu as été le plus grand d'entre nous et tu le resteras." Lii la daal di fësal moom, nit ñu bëri reprendre ko pour jaale ki nga xamante ni rek moo di ku confrère am la di Cheikh Khoureychi Ba. Ci FMI wala da ngay descendi rek.
Waaw, bëgg naa ñëwaat ci loi bi. En attendant, peut-être maa ngi nuyu Ousmane Ziguinchor, mi ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu également Góor depuis Diossong, Jim Mama Thiam ak docteur Ousmane Kébé, qui est le coordinateur de
ci waa Ziguinchor. Marché seen marché bi nu mu tudd.
Voilà.
Nuyu naa leen yéen ñooñu nekkee Ziguinchor, duñu suivre bu
baax. Voilà, maa ngi nuyu docteur Ousmane Kébé, c'est le coordinateur jeunesse patriote bu Diossong. Il nous regarde actuellement. Mais honorable, ci li nga xam ne aussi moo di article premier bi nga xam ne honorable député Amadou Ba bindoon na ko, gisoon nañ ne y avait beaucoup de polémique ci li nga xam ne mooy nu mu ko libalee, parce que tout à l'heure Ismaïla Diallo mu ngi ñëw ci aspect bu am solo, mooy Sénégal dafa ratifié lu jëm ci wàllum torture ak wàllum crime. Loolu normalement waruñu ko daal di amnistie, mais dañu xool ci libellage bi aussi mu am tuuti lënt-lënt boo xam ne gis naa même ay nit di ci génnaat, di ci amaat aussi ay réactions. Déjà naka nga ko jàngatee? Ak récemment ce matin déglu naa mu ne dina defaat des amendements pour gën a yaatal son champ d'application.
Est-ce que defu ko pare?
Est-ce que loolu aussi du xaw a wane que rek mbir mi ab yàkkamti am na ci justement pour waa Sénégal?
Ndax gis nga ay Guy Marius Sagna bokk su ñoom di def ay am.
Man xam nga yàkkamti bi mënut a ñàkk.
waxoon na def ay
Ndax député boo xam ne amul liggéey, fu ñaar ak ñett toogee di waxtaan mu di leen yëddu, di njëkk di dugal proposition de loi, loolu rek mu indi yàkkamti bi.
Waaw la ko
Mais ñun Xam nga Bamba, ñun dafa bokk, xam nga ñun dafa loo xam dañ ko campagne.
xam nga nag kenn moo def loolu.
Liñ campagne, loolu jër nit ñi duñu ko fàttali, ndax dinañ ko def. Suñ campagne bokk na ci ñi rey bakkan yi doon manifesté wu, dinañ ko leeral. Loolu jërte yàkkamti, ñun ñoo ko wax.
Loi homosexualité.
Waaw, loolu lépp dañ ko campagne, te bu soobee Yàlla suñu borom dinañ ko def. Mais nag temps lay laaj. Ndax nag réew mi am na ay urgence yu fi nekk. Urgence yi bokk na ci li fi xewoon ci ay marche, ay manifestation, ñi leen rey ñu feeñal, loolu bokk na ci urgence yi. Mais am na yeneen urgence yoo xamante ni moo fi nekk. Kon bu loolu amee, xëy na yàkkamti yooyu mën na ci am. Mais fii ak le deux niñ liñ ci war a soppi dinañ ko ci soppi, amendement yi ñu ci war a dugal dinañ ko ci dugal. Ba buñ koy indi Sénégal yëpp dinañ xam ne lii lañ bëggoon, noonu lañu leen ko defalee. Loolu moom Bàmba na ci seen xel dal. Ndax tey jii bu dee ay séminaire ñu ngi ko ciy def. Ñu ngi ciy consulter ay juristes di ci waxtaan ak ñoom. Li ci nekk lépp xam nañ ko te dañ ko def. Kon Sénégal yi nga xamante ni ñoom la intéressé, ñoom la ci seen doom ñàkk, ñoo ci gaañu, ñooñu um benn problème, déggoo ci kenn wax ci ñoom. Saytaane yi nga xamante ne 2022 ba léegi ñi ngi chargé manifestation yi rek, ñoom ñoo ci wax. Ndax collectif bi nga xamante ni moo ëmb ñi ci seen doom faatu.
Les victimes, oui.
Def nañ point de presse, dégg nga li ñu wax, dañoo nekk ci côté pouvoir bi.
Waaw, mais ñoom Karim Xrum Xax rappel à l'ordre, ah Mbacke.
Ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen doom, dégg nga seen point de presse. Ñi ci ñàkk seen jarbaat kasaalika naka noonu. Ñi ci gaañu, dégg nga li ñu wax. Kon ñooñu moom amuñu ak ñun benn problème. Contrairement dañoo encouragé ci démarche bi ñu am. Ndax xam nañ ne pouvoir bi du leen fàtte. Te ndax li ci jar a fàttali ko Bamba, 2022 bi léegi Pastef 202 000 personnes la amoon ñu tëj kaso. 2000 personnes yooyu Pastef moo yoroon seen dund. Du parti pouvoir de. 2022 ba léegi ku ci mas a gaañu, Pastef ñoo la jël en charge di la faj. Moom mii moo jiitoon commission de santé Pastef, moom docteur Cissé. Dañ daan voyage fii ba Ziguinchor di faj ay blessés.
Mais indemnité bi Jox na leen ko nag.
Xaaral ma yeggal rek, soxna Ndak. Ñoom ñi dañ daan voyage fii ba Ziguinchor, moom Ismaïla Diallo, docteur Cissé, docteur kii dëkk Khombole.
Fatima, docteur Mor Diagne.
Docteur Mor Diagne, Fatima Mbeng, di dugg ci avion, di fayal seen bopp bee, di jël xaalisu parti.